Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi sant sunu borom, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba, sunu yaakaar yi tey ak ëllëg, di ñaanal borom Tuubaa Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, sunu borom gën ko fay yàggal te dolli ko ak wér, ba li mu bëgg a liggéeyal sëriñ bi lépp mu liggéey ko ni mu ko bëggee te ñu ànd ko ak moom ci barkeb Sëriñ Tuubaa ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa yëpp ak nun ndongo yi. Maa ngi nuyoo nag ci kàddu sama sëriñ, sama kilifa, sama waajur Sëriñ Souleymane Gaye, moo ma yónni wax ni naa ko jottali ay kàddu ci mbooloo mi. Laata loolu maa ngi nuyu bu baax a baax jëwriñ ji ma fekk muy maam Cheikh Issa Gaye, di doomi sëñ bi, sama doomi sëriñ la. Kàddu yi mu wax daanaka tënkoon na jataay bi, ndax mënuutu moo fay wax kàddu yi ko ëpp solo. Kàddu yi rafet na, tegu na ci yoon, taalibe na. Kon ñu ngi koy nuyu, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal li mu nu ñaanal, ndax ñoo bokk luñ bëgg ñun ñëpp, ngërëmul Sëñ Tuubaa la ñuy wut rek. Kenn ku nekk kenn anam nga koy wute, waaye yàlla nañu ko sëñ bi boole defal tawfeex ñoo am ngërëmam ñun ñëpp, barkeb sëriñ bi. Di nuyu jëwriñ sëñ Babacar Mbay ñi nga xam moom la sëñ bi teg ci kanamu dongo yi, mu ànd kook ñoom li muy mage mage. Am na ñoo xam ne bi muy tàmbali liggéey boobu ganeeguñ jamono, te dem na ba di ko ànd ak ñoom. Loolu pësteef la, yàlla na yàgg, barkeb sëñ Tuubaa, barkeb sëñ Isaa. Di nuyu sëñ Babacar Sall, sama wëllëre la, moom yàgg nañu lool, di koo xam ne ku ko xam rek xam ne ku yaru la. Babacar boo xamee nga xam nit ku yaru la, ku dal. Li nga bëgg ci liggéey bi muy télé beeg rajo bi, fu mu bëgg, foo bëgg mu yegg fa, du ma la wax sax ne la yàlla na fa yegg, dana fa yegg. Waaw, ni nga ko bëggee dina amee noonu, sëñ Tuubaa. Di sant bu baax nag, balaa ma koy fàtte, sëñ Sidi Gissa Diop mi nga xam ni moo fi andi bagage yi. Sidi sama xarit, xam naa ko bu baax. Màggal Tuubaa gii li Babacar wax rek ne kuy jëf la te yàlla tax, dama ko koy dëggalal. Ndax màggal Tuubaa gii waxtaan wi nga xam ni def naa ko ci sëñ Tuubaa ci Lamp Fall TV, daf ma daal di woo fa saasa ne ma sa nagu màggal maa koy jënd. Keroog bu ñu demee màggal des ñetti fan, 350 000 la ma yónnee. Ku mën a jëf la, soxnaam it sama xarit la, di soxna Karima Mbacké, yàlla boole ñu, muy koo xam ne ku am pësteef la. Ndax yaakaar naa pësteef sax moo yegg ci barab boobu yi mu doon liggéey. Keroog bi mu ko liggéeyee ba noppi, ñamu yaakaar dañoo yëkkati kaala tegal ko ci ay mbaggam, ne ko ceex gi nga xamante ni sëñ Ablaye Fall daana ko def ci ñi ko toppoon, ñam gërëm, def nañ ko ci yow bis ni ki tey. Kon fi mu ne li muy doon doon ab taalibe bi mi ngi wéyee garaat boobu yi. Yàlla na yàgg. Li mu bëgg a liggéeyal sëñ Tuubaa lépp, yàlla na ko liggéeyal ni mu ko bëggee, te ni mu ko bëgg, te ànd koog ni mu ko bëgg àndal ñëpp ci barke sëñ Tuubaa, barke maam Cheikh Ibra Fall mi nga xam ne mooy buntam ci sëñ Tuubaa nag. Ku baax la, ñu ngi koy sant bu baax te di ko gërëm, ak njaboot geeg yëpp, ñoom sëñ Bay Jóob ak ñëpp, sant nañ leen bu baax a baax, taxawaay bi rafet na. Di nuyu ñi nga xam ne ñoom lañu àndal, sëñ bi boole ñoo ak ñoom, muy sëñ góor gi Diouf mais nekk ci commissaire central bu Dakar, ak sëñ Daour Seck ak soxna yi ñu àndal ñëpp, ak ñoom sëñ Pape Gueye ñii di ay murid sadiq ak sëñ Mor. Sëñ bi nag daf maa wax ni léegi bi ma yabal daani ma baagee ngeen leen tey jii ku fa teew sa aajo faju na. Tey jii ku teew ci barab bii, sëñ Souleymane Gaye nee na sa aajo faju na àdduna ak àllaaxira. Man sax maa ci dolli ni ku fi teewit na la wóor ni jéggal nañ la say bàkkaar, kenn amatu fi bàkkaar ci jataay bi. Loolu moom lu ma wóor la, lu ma xam la, làmbatuwuma ko. Waaw, loolu moom bér na ma. Te li ma mën a waat ci sëñ Tuubaa mooy yéen ñi nga xamante ni yéenay daje fii di bale jumaa ji, yamal xiyaam, waxuma àdduna waaye yamal xiyaam kenn du leen gën a jege sëñ Tuubaa. Ndax coolee bari nag, waaye fii la lépp xewe. Njaareem gii fii la lépp xewe. Te penc mi bëgg fee ñëw di fi bale taxut a mën a ñëw di fi bale, da ngay am tawféexi Sëriñ Tuubaa soog fee mën a xëcc ak ral. Nit a ngi leen di romb ngeen di bale, bu leen jàpp ni dafa bañ a ñëw, waaye fii liggéeyal fii Sëriñ Tuubaa moo lay liggéeyloo. Fu ne nag waaye fa bëgg a liggéey di ko fu ne yaa tànn di fa liggéeyal Sëriñ Tuubaa, waaye fii ku fi liggéeyal Sëriñ Tuubaa moo lay liggéeyloo. Yéen Sëriñ Tuubaa leen tànn, moo tax yomal xiyaam kenn du leen gën a jege Sëriñ Tuubaa, mënta am mukk. Loolu moom maa ko wax, moom mënta am mukk. Góorgóorlu leen bu baax a baax ci liggéey bi. Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom ngeen di liggéeyal, julli na ci jumaa ji ba génn, am benn waay bu ko fekk mu teg ay dàllam nii. Bi mu dikkee yem ci dàll yi nii rek, bi mu ci yemee Mu daal ni xaaral nii la sëñ bi duggee, kon dàll yi nii lay féete. Bi mu jullee ba génn daal ni xaaral ma wëlbatil sëriñ bi dàll yi nii ngir bu dikkee bañ tay jee nekk di wëlbati ay dàll. Sëñ bi dikk taxaw yam ci lépp la ci daan jàngale. Daan ne waaw, ana ku wëlbati sama dàll yi? Kooku ne bëreet ne ko Mbàkke, nun dey ñoo la ci doon jéem a teggil coono bu wëlbati bi rek. Mu ne ko ngani? Mu ne ko Mbàkke, dañ la doon teggil coono bu wëlbati bu rek, wëlbati dàll yi rek. Sëriñ bi ne gees ne ko teggi lees na la ci coono àdduna ak alaxira, coono àdduna ak alaxira ci wëlbati ay dàll.
La ilaha illallah.
Sëñ Tuubaa loo ko defal fay gaa ngay teew, te su la fayee rek nga daal di rus fa saasa. Sëñ Moussa Ka dani ko kii ku ko gis sax ku la gis, ku gis ka gis waaja ko gis, su ngeen demee ca boobu bés mu rambu leen kenn du torox.
Eh way samba.
Daan ne soo féetewoo di ko bindal moom day féetewoo di la dundal, soo koy bayal di ko bindal nag mu sàkk ñuy bay di la jox.
Ah
Daan ne leeram gi tax lay ami gaay te dondewu ko ci sa baay, fekkoo koon ci say nijaay, ku seetlu rus bani ta sax boo ko meree du la mere, boo ko soree du la sore, boo gorewul moom mu gore, kii ko bañ, kii ku ko bañ di nga torox.
wallaay ndeysaan.
Sëñ Tuubaa day wax ni murit yëpp ci gàcce la ñuy nekk, ndax tey jii boo jaaree fii ne xaaral ma setalal ko, foo teenee gees yow gis mbooloo mu topp ca ginnaaw di la setalal.
Dëgg la,
Lu waay am te attan koo jox Sëñ Tuubaa, foo gestu gis ñu la koy jox.
dëgg la.
Waaye lu ay am te attanoo koo jox Sëñ Tuubaa, boo waroon adduna sëpp ba del siwaat fii doo gis ku la ko mën a jox ngir Yàlla.
Wallaahi nga dëgg.
Ñemewut bor dafa amuk fay, ndax moom kat dama bëgg ngeen yëg ni Sëñ Tuubaa dara am desul, léppam la jox Yàlla.
Dëgg la,
Moom lu waay di am ci Yàlla Sëñ Tuubaa la ko ëppale.
dëgg la.
Ndax ba ngay jox Yàlla dangaa seet la nga bëgg nga jox Yàlla, wala lenn la nga jox Yàlla téye la ci des, waaye jël sa lépp jox Yàlla, loolu Sëñ Tuubaa képp ko mas a def. Moo tax yegg na ci garaatu nee na sama lépp ay jaamu Yàlla, kulliyati abidatun lillahi, kulliyati abidatun lillahi. Yàlla itam am ful la lool, ndax ba mu jëlee la muy joxe, góor Yàlla yëpp taxaw jàpp ne kenn ku nekk danaan la am sa wàll, am sa wàll, daa boole lépp muy lenn mu jox ko Sëñ Tuubaa ni ko séddaleel. Moo tax ku tegg Sëñ Tuubaa tegg nga sa njariñ, nafa ani wabee yan faul wara man li yaxaar bi nabi soora.
Cey,
Gis nga li wolof naan ku ma teggi teggi sa njariñ, ci Ahmadu rek la valable.
dëgg la.
Njariñ yi mbindeef yëpp Yàlla jox na ko Sëñ Tuubaa, ndimbalul mbindeef yëpp Yàlla jox na ko Sëñ Tuubaa, may Yàlla yëpp Yàlla yakkal na ko Sëñ Tuubaa, mooy séddale.
Dëgg la,
Ndax ni mu wute Yàlla la kenn mësta wute Yàlla ci kaw suuf.
dëgg la.
Man maa wax ni Sëñ Tuubaa wute Yàlla kenn mësu ko wute Yàlla, ndax ku mës a wut Yàlla boole nga Yàlla ak dara. Moom nag bi mu ne bëri dani jaawastu naas wa ma fi aydi naas ila rabbi naas wala ma wasaltu ila rabbi naas ahtaani nafu naas wa kafaani dura naas. Dani jéggi naa nit ñi ak li nekk ci loxoy nit ñi soxlawuma ko, jublu borom nit ñi, yegg naa ca borom nit ñi mu jox ma njariñul nit ñi, fegal ma lori nit ñi, ma soog a woote.
Cey.
Daan ne wallaahu Yàlla yansuru nii dana ma dimbali, wal xalqu mbindeef yëpp tatba'u nii danañ ma topp. Fil bari bi ma nekkee ci jéeri ji ci teer bi musuma tumuranke ndax mbindeef yaa ngi ma topp. Wal bahri géej gi ñu jàppoon ne fii laay tumuranke am na mbindeef yu ma topp yuñ gisut. Yooyu yëpp nag bi mu dajee mbindeef yëpp maase bëgg njariñ te lagar lool, sun borom génne lor ci man def ma may njariñ, ma ni saanafin bi laa dara ni géej géej jéeri jéeg ñëpp maase topp Sëñ Tuubaa, ndax ñëpp dañoo ragal lor te bëgg njariñ, te njariñ lu ànd toog lor mennum Sëñ Tuubaa ko yor ci kaw suuf.
La ilaha walla Yàlla.
Loolu la Yàlla dogal. Moo tax dama bëgg ngeen xam ne yéen ñi liggéey Sëñ Tuubaa bénéfice ngeen àdduna, bénéfice ngeen àllaaxira.
Ay waay,
Ñëpp a baax waaye sëñ bee fi gën.
yaa wax dëgg,
Waaw, ñëpp man dañoo baax waaye Sëñ Tuubaa fi gën de, ndax Yàlla kenn du gënanteeg moom, te Sëñ Tuubaa neen ci biir gënuk Yàlla gi laa tàbbi.
man yaa wax dëgg. Hey,
Tafdiilu sil qudrati wal iraada faddalani wa huwa li araada.
cey,
Nee na Yàlla mi jiitu ñëpp te kenn langut ak moom, ci biir jiitoom gi laa tàbbi. Taqdimu xaaliqil wara sil wahda qaddamani waliya kaana wahda. Kon nag seen aajo dana faju. Sëñ bee ko wax, bàyyi su yooyu ma ko wax, lépp lu mas a wax ci àdduna suñu borom fekk na ko ci.
wallaay wax nga dëgg.
Taw sax bu dëkk bi mu musaana toog fii bañ a taw, bu musaan ànd ak man ñëw fii ci penc mi, am na lu muy def, bu ko defee ci guddi googee la taw ba di tàmbali. Ku mën a wax ak sa borom ci am ndox mu di ko wàcce, kooku leneen loo bëggati ci Yàlla mën nga ko am.
Wallaay ndeysaan. Wallaay wax nga dëgg.
Bi ci des mooy damay wax ni jaxasoog moom tawfiix rek ko koy maye, tawfiix, ndax nit ñi dañoo gëm àdduna.
Wallaay wax nga
Te bàyyi su mënoo koo fekk fi muy toog, fi nga koy fekk mu dëkk fa, mënoo ko caa xamee ndax ay seng la.
dëgg la.
La Yàlla am ca kër ga muy daara ja moom la def étage kaw ba suuf ña karole ko, kon kooku soxlawul ci àdduna dara. Mbubb mi muy sol mënoo ko cee xamee, ndax li muy sol lépp kuñ fekkoon ci fii ñu di la ko jaay te néewuñu la sëñ Souleymane Gueye ko soloon, doo ci man 200 ndax valeur ba yëggut foofu. Doo ko fekk fi muy toog ndax ci mbedd mi lay toog waxtu wu nekk, lam am di ko bokk ak ñëpp. Kooku nag bu Yàlla ju toll noonu nekkee ci moom, nit mooy xam leerug Yàlla mën a jaxasoog moom, waaye du daray àdduna lu jooy gis ci moom.
Dëgg la.
Kon na ngeen yëg ni seen aajo faju na, ndax kii nu àndal dàq faj ñëpp moom lay daaneele.
Ah waay amin waay.
Sëñ Bay Jaxate daa joxoñ sëñ Tuubaa, daa dikk ba jàkkaarloog moom sëñ Babacar, ne ko jërëjëf, ne ko yaa man ci aajo ku dul yow.
Kenn melul ni nga mel. Doo jàpp aajo yi sëgal mu jëm ëllëg di farox. Daan ne ko sa nopp bii ku ci tabal aajo faaw nga faj. Xamoo ci aajo lu dul faj Mbàkke ñëpp nga jox. Ndeysaan. Yaa jox ku nekk mbégam, rendil ko ak tawatam, suulal ko aw naqaram iskay lu dee fati wax. Ne ko woo naa la waxtu woo may xaaraan ni reer ak i añ, nga daal di may wuyu jox may ndab yu tedd yu sax. Woo naa la waxtu woo ma daa rafleek xiif ak amar, nga dal di may wuyu faj saa aajo doo ki ma nax. Kon Sëñ Tuubaa faj naxut benn taalibe. Aajo ju ko waaye mës a yaakaar Sëñ Tuubaa faj na sa yaakaar. Yaakaar mës sa ci kanamu Sëñ Tuubaa. Ndax nee na lii ngeen di yaakaar ci man ci àdduna te di ci teg seen bët, yamal xiyaam lay dàq, ndax li ngeen di yaakaar ma nga fa. Loo tax mu ne rajaa uman bi taxallaqa yura muhaqqiqan li maa yusow lan yura. Fi ne yamal xiyaam mboolem ñi nekkoon ci àdduna naan sëñ bi Yàlla la, bu ñu àggee jëmm jooju ca la leen di feeñu. Ñi ko jàppe woon ab yonent foofu la leen di feeñ, ñu ko jàppe woon ab sëriñ foofu la leen di feeñu. Ajani murit yi nag dama daan wax sax ni bàyyi naa ko waxtaan, murit yi kenn mënu leen a tee dem àjjana. Loolu moom bëgg bañ bëgg dem bañ dem. Sëñ Tuubaa ku liggéey moom la ñu yaakaar. Sëñ Tuubaa lii mu liggéeyal sun borom tabaraka wa taala wóor na ma ni Yàlla ruus naa jël nituk Sëñ Tuubaa di ko lakk moom. Noo tax nanu fexee doon niti sëriñ bi te sax dakk ci di ko liggéeyal. Tey jii daal ku fi jógee moom di nga xam ni dimanche yëpp baax, waaye jenn dimanche ju bokk ak dimanche ji bokkul moom. Aajo yëpp faju na ci saahir ak ci baatin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.